Def ba sa loxo tag ci awra bi?
Kay.
Mu ne ko bi ma koy sang ba agsi ci awraam, dama ni awra bu mënoon a mooy Yàlla mi ngi nii.
Lu ci yoonam? Ah, awra jàmbur mu faatu, lu ci sa yoon? Xam nga ñàkk maandu warul, waruñu woon wër di laajte sax bay dem ci imam Malik. Xel rek nanguwul loolu. Yow sas lu yoonam?
Soob rek. Imam Malik ñëw ni ko loo wax ba sa loxo tag fi? Mu ne ko ay la yéwén day, bi ma koy sang ba agsi ci awraam, dama ni awra bu mën a mooy Yàlla mi ngi nii.
Subhanallah.
Imam Malik ne dafa xas gor.
Ah, as gor kenn du ko xas.
Te ku xas gor ci sharia nañ la dóor 80 yar.
Ah bon?
Waaw Pape, bu ñu doon attewoo l'islam ci Sénégal gii, ñu bari dee nañ, parce que boo xasee gor téeméer xoola 80 yar lañ la war a dóor ci l'islam. Mook atte ku naan sàngara ñoo yem.
Dañ la war a dóor.
80 yar.
Ndaw tënd ndiir, yaram yëpp futt kon. Non mais c'est vrai. Ça xam naa garaawul àggalil. Léegi borom loxo bi moom fan la mujjee? Ku sob la.
Pape, 80 yar mooy 80. Ñu dóor 75 yar. Dóor 76, 77, 78, 79, 80e yar bi dafa dal rek loxo bi teggeeku.
Kon dañ ko mujj dóor, dañu mujj appliquer.
Appliquer charia.
Ah d'accord.
Ci tàng-tàng bi.
Comprendre. Ok.
Dóor waa ji rek loxo bi bàyyi.
Fay na sentence bi quoi.
Jeex na.
Très bien.